Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm. Wax ci korité gi nga xamante ni bii célébré nañu ko fii ci Sénégal. Ku ci nekk ak anam bi nga xamante ne bii noonu nga célébré korité. Ñu ràññee ñii di famille bi Youssou Ndour nga xamante ne bii ña nga dajaloo woon ca kër Ajaratu Ndey Soxna Mbub. Foofu la ñu feetee korité. Moo xam Youssou Ndour la, moo xam Bouba Ndour la, ku ci nekk itam gis nañu la nga àndandoog sa njaboot di feete korité, waaye itam di bég tey ree. Ki nga xamante ne bii moo leen doon wayal ci bésub korité, di leen tàggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo di waykat bu mag bi di Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye moom la ñu gis biir kër Adja Ndey Soxna Mbub ñuy màggal korité, waaye itam mu leen di bégal ci bésub korité. Gis nañu itam ki nga xamante ne bii mooy Youssou Ndour ànd ak doomam jooju nga xamante ne bi ñoom ñaar complicité bu rëy la ñu am, mu di Nelson. Nelson ak Youssou Ndour ànd nañu feeteende korité, ànd julleendoo, waaye itam ànd dellusiwaat ci biir kër gi. Ambiance ba amoon kër Adja Ndey Soxna Mbub, ambiance bu doy waar la. La ko waral rek mooy complicité bi nga xamante ne bi famille Ndour am nañu ko ci seen biir. Keneen ka ñu gisaat mu feete korité ca këram moo di Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck feete na korité moom ak njabootam, moom ak ay jaxbaatam, waaye itam moom ak ay xaritam ak ay musiciens. Ñenn ci ay musiciens fa la ñu nekkoon di ko waxal ay baax baax, ku ci mel ni Xaali Mbay. Ba mu gisee vidéo yeeg ambiance ba Pikine ga mu nekkoon, fa la daal di jóge taalub otoom ñëw ba ci kër Wally Ballago Seck, ne ko: "Wally Ballago Seck, su ma toogee gis ñu lay waxal mbaax, ñëw ma itam wax ci li ma xam rek duma ko." Wally Ballago Seck, fi nga ma jëlee ak fi nga ma indi, man Xaali Mbay maa ngi fàttaliku bu koor masaana jot, fii laa daan toog ci arrêt bi, képp ko romb may yërndoo ci oto bi naan ndax kan la ku ma mën a teral, ndax ma mën a am lu ma ndogoo. Tey jii ni nga ma def tax ma mën a tabax kër gu ne yàmbala nga dugal ci sama yaay, tax ma mën a dawal oto, waaye itam di tukki fépp ci àdduna bi di dem ak a ñëw. Wally Ballago Seck, ni nga ma def, su ma toogul gërëm la dëgg-dëgg duma gor. Xaali Mbay Dogo ba muy wax, wax ja eggul ndax ay jooy. Wally Ballago Seck jale na ko ton nit di ko tontu naan ko: "Xaali Mbay Dogo nit la koo xamante ne bi chaque jour moom rek mooy wax sama mbaax, te itam xamul ne am na loo xamante ne bi mën naa ko ko waxal, ndax Xaali Mbay Dogo chance indiwu la ci groupe bi, sa mën-mën moo la indi ci groupe bi, ndax man itam maa daan ñëw di la fekk ngay nekk ak ñoom Caat Seck, waaye itam boobaak tey bi ma la jëlee ba tey, tey nga ma gën a respecté, tey nga ma gën a jox cër. Loo def moo ma gënal loo deful. Nit nga koo xamante ni jox naa la cër bu mag, te itam respecté naa la. Xaali Mbay Dogo, nit nga ko am talent. Dama bëgg nga xam ne Ramdaan sa talent moo la fi bàyyi." Wax ci beneenu artiste boo xamante ni bi itam célébré na korité, kooku di Papa Diouf. Papa Diouf itam seet nañ ko ci biir këram, mu daal di solu ba pare nuróoleeg Mouhamed doomam ak col ko. Ñoom itam ña ngay sant ak a gërëm ak di baalu ak Sénégalais yi ak di ñaan jàmm fii ci Sénégal. Pape Diouf moom la ñu gis ci ab grand boubou traditionnel boo xamante ni bi ma ngi ko àndandoog doomam Mouhamed, le leader de la génération consciente. Baalu na ak Sénégalais yi, waaye itam baalu na ak ay fansam, ñaan na jàmm ci Sénégal. Wax ci keneen ku ñaan jàmm ci Sénégal moo di Momo Dieng. Momo Dieng itam gis nañu ko ba mu solo ba rafet, mu daal di taxaw def discours, ñaanal jàmm Sénégal, ñaan jàmm ci artistes yi, waaye itam ñaanal soxnaam si nga xamante ne bi bërki Dembo Njaay ci la woon anniversaire. Momo Dieng def na ay témoignage yu rafet rafet ci soxnaam, waaye itam daal di ko gërëm, wax ci moom ay qualité yoo xamante ne bi Sénégalais yu bëri ràññee wuñ ko woon ci moom. Wax ci keneen koo xamante ne bi itam bésub Korité gis nañu ko, mu di Bougane Gueye Dany, ba mu àndandoo julli ji moom ak njabootam. Bougane itam gis nañu ko ñaanal jàmm Sénégal, taxaw balonte ak Sénégalais yi, waaye itam taxaw ñaan jàmm ci réew mi. Njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany ma ngay gën a yërëm askan wi, waaye itam ma ngay fàttali ni ci période bii nga xamante ne bi nekk nañ ci, muy période tub Korité, période la bu metti ci Sénégalais yi. Li lee waral moom Bougane Gueye Dany def na kéem talaay kàttanam ngir dimbali ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy néew ji doole yi. Bougane Gueye Dany def na la mu mën ak li mu mënul ngir ñëpp mën a korité ci jàmm. Bougane Gueye Dany ba ngay fàttali rek ne waxtu bi ku ko wax dëgg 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 xam ne waxtu wu metti la, nañuy dimbali néew ji doole yi, nañuy fàttaliku néew ji doole itam, waaye lu ñu mën ak lu ñu mënul nañ koy def ngir néew ji doole yi ñoom itam am lu ñu korité. Ndax itam ku ne xam ne ni Sénégal fii mu toll, alal ji demee ne boor, Sénégal fii mu toll dëkk bi metti na torop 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 torop. Kon nag nañuy bàyyi suñu xel bu baax ñi nga xamante ne bi seen loxo jotul seen ginnaaw. Njiital Gëm Sa Bopp, ku ko xam xam ko ci social, ku ko xam xam ko ci dimbali doomu aadama. Bougane Gueye Dany ci korité gi itam dimbali na ay famille yu bari yoo xamante ni bi naruñu woon a amal korité. Bougane Gueye Dany dindi ci alali boppam ak ci wërsëgu boppam, dimbali leen ba ñoom ñëpp.
Ñëpp ku ci nekk daal di amal korité ci amal gu mucc caay. Keneen ka ñu gis mu daal di célébrer korité moo di Abdou Diallo. Abdou Diallo, international sénégalais bi nga xamante ne bi miin nañ ko bu baax, défenseur ub Sénégal bi, gis nañ ko moom itam mu daal di amal korité, daal di sol yërëb olofam, daal di taxaw ca France ga mu dëkk, photo ñaanal jàmm Sénégal, waaye itam ñaanal jàmm réew mi nga xamante ni bi fi la bàyyi ko te itam fi la soqi ko. Wax ci président Macky Sall korité. Président Macky Sall moom itam, ginnaaw korité gi nga xamante ni bi julli na ba noppi ak discours ba mu amal, dem na ci ab émission boo xamante ne bi émission Assane Gueye la, wax fa jafe-jafe yu bëri yoo xamante ni bi Sénégalais yi ñu ngi koy dund. Président Macky Sall nee na dina ci taxaw. Wax na itam ba wax 100 milliards yoo xamante ni bi daf ko war a jébbal rek ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy agriculteurs yi, te itam fas yéene na koo def. Waaye mbirum troisième mandat ba léegi président ña ngi ko doon xaar mu tontu ci, amul benn yoon boo xamante ni bi yéy na yàbbi ci, néewul waaw te itam néewul dee. Keneen ku ñu mën a jàpp moom itam ne wax na ci bésub korité bi moo di Idrissa Seck. Idrissa Seck ma ñuy wax naan ci biir koor gi dafa ndogoo kër Macky Sall, daal di xëdde kër Ousmane Sonko. Idrissa Seck daal dina ko dëggal. Idrissa Seck nee na bés la boo xamante ni bi président Macky Sall ci boppam moo ma invité ndogu, ma dem ci moom daal di fa ndogoo. Bi ma demee ndogu ba pare, daal di ko jiite, ñu julli ba noppi, ma ne ko fi mu nekk nii day gëm naa ne am na lu bëri loo xamante ne bi yaa ngi koy def ci réew mi, am na lu bëri naam loo xamante ne bi évolué na te itam yokku na, waaye dafa des, te itam li mu des bëgg naa la ko wax, yow président Macky Sall, am na ci lu bëri loo xamante ne bi war nga koo liggéey ci jàmmi Sénégal, war nga koo liggéey sa digganteeg opposition bi. Ne ko man nag am na loo xamante ni bi dinaa ko def sa digganteeg Ousmane Sonko, waaye duma la wax lan la, dinaa dem def ko ba pare. Su ma ko defee ba pare nag, bu fekkee ne da nga ko apprécier, alhamdulilah, soo ko apprécier wu tam nga daal di ma dàq, ndax itam comme fi mu nekk nii yaay fal, yaay folle, yaay yor décret bi nga xamante ni bi ci ma fale. Man daal li witte wóor mooy dinaa dem kër Ousmane Sonko. Idrissa Seck nee na noonu laa fa jógee ci boobulee bés, daal di dem seeti Ousmane Sonko ci waxtu fajar, waxtu fajar woo xamante ne bi loolu itam tënk na lu bëri. Idrissa Seck ba muy wax sax ma ngay wax ay aaya yoo xamante ne bi nee na bu ci nekk rek ma ngi koy wàcce ci waxtu woowu, te waxtu fajar dafa am lu bëri loo xamante ne bi moom lay symboliser ci l'islam. Idrissa Seck indiwaat na fay aaya, fexe na ba expliquer lan moo tax mu daal di dem seeti Ousmane Sonko waxtu fajar, la mu waxtaan ak Ousmane Sonko ak la ñu dëxëñ ca waxtaan wa yëpp, Idrissa Seck di ñu ko xamal. Wax ci moom Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko moomu nga xamante ne bi ma nga jullee korité ca Ziguinchor. Ba mu jullee ba noppi, discours ba nga xamante ne bi def na ko, muy discours boo xamante ne bi discours ab ñaax la, waaye itam discours ab jàmm dellu ci Sénégal. Ousmane Sonko ma ngay wax ne bu doon moom kepp la, jàmm rek kay sax Sénégal, waaye itam dañu koy néewal doole, te itam saa su nekk dañu koy néewal doole, waaye itam saa su nekk ñi nga xamante ni bi ñoo koy jiiñ violence, te itam ñoom ñoo njëkkee violence ba. Ousmane Sonko discours bi nga xamante ne bi def na ko juste après la Korité ba mu jullee ba noppi, di discours bu am solo, discours boo xamante ne bi ñëpp apprécier nañu ko. Wax ci sëñ Modou Kara. Sëñ Modou Kara itam jàngat na discours yi nga xamante ne bi ñoom leader yooyu def nañ ko. Sëñ Modou Kara di jàngat rek discours président Macky Sall, waaye itam discours Idrissa Seck ba ci Ousmane Sonko, lu ci ne Serigne Modou Kara Mbacké di ci indi xalaatam. Le wétte wóor mooy ma ngay ñaan jàmm ci réew mi, te itam di artu ak di dànkaafu, di wax ne réew mi jàmm rek a fi mën a am, te itam ci jàmm rek lay njëkk mujj ci jàmm. Keneen ku ñu gis mu génn bésub Korité moo di Coumba Gawlo, la diva internationale de la musique sénégalaise. Coumba Gawlo, ginnaaw gëjoon nañu koo gis, génnam bi nga xamante ni bi génn na ko ci Feeling Dakar, ma ngay expliquer rek, nee na lu mat ñetti Korité ngi nii yoo xamante ni bi fekkuma sama kër, mi ngi ma fekkoon bitim réew, ma nekk ci tawat. Kon nag bu ma fekkee waatee Korité goo xamante ni bi mi ngi ma fekk Sénégal, fekk ma ci sama njaboot, damay sant waaye itam damay gërëm laaw sunu borom. Coumba Gawlo ma ngay annoncé retouram bi nga xamante ne bi mu ngi ko jàpp ci date boo xamante ne bi soreetul dara, mu di le 13 mars. Coumba Gawlo di ci wax rek ne date la bu am importance, date la boo xamante ne bi dina wanaat fans yi, wanaat képp koo xamante ne bi yaa ngi koy béggee, ne leen li nekkoon ci moom jógu fi. Coumba Gawlo, ginnaaw tawat ju ko tëraloon, te tey ji muy sant Yàlla bu baax a baax a baax, nee na bëgg naa wanaat àdduna ne leen la diva internationale à la voix d'or bi mu doonoon, tey jii la ko gën a mën, tey itam tey jii la gën a mën a waay. Wax ci Ngaaka Blindé mi nga xamante ni bi moo nekkoon invité Fou Malade. Ngaaka Blindé ma ngay def ay révélation yu doy waar. Ngaaka Blindé nee na ba ma tëddee prison ci laa xam lu baree bare, ci laa ràññee samay xarit ak ñi nga xamante ni bi dañu doon àndandoog man ndax intérêt. Ngaaka Blindé nee na ba ci sama jàpp kaso, xanaa xamoo ne ñu gënoon a jege ci man ñoo dem signaler ay policiers ne leen Ngaaka Blindé dafa yor ay faux billets, waaye itam dafa yor machine boo xamante ni bi dafay defar ay faux billets. Ngaaka Blindé nee na ñooñu nga xamante ne samay xarit laa leen jàppe woon, ba mu duggee ci kaso ba li gën a metti ci sama àdduna ñoo ma ko def. Ñoo doon dem ci ay nit, ay nit yoo xamante ni bi leeroon na leen ne ay nit yu jàppale Ngaaka Blindé Ay nit yu taxawu Ngaaka Blindé dañu fay dem toogaanu nit yooyu di leen wax naan leen Ngaaka Blindé ba mu duggee ci kaso beeg léegi appartement bi kenn fayu ko, am nañu problème temps, am nañu problème sànga. Bu ko defee yooyu nit jox leen ab xaalis, ñu daal di ko encaissé dem seen yoon. Ngaaka Blindé nee na ba ma génnee ci kaso bi ca laa xam loolu lépp, ba ci ay xale yu jigéen yoo xamante ne bii sax mën naa leen a woowe samay gël, ndax nekkoon naak ñoom, dañuy wëlbati ko dem fa di yàq sama der ak dem fa bëgg a nekk ak yooyu xale yu jigéen. Ngaaka Blindé nee na ginnaaw bi ma génnee ci laa xam loolu lépp, bi ma génnee ci laa gën a mature, waaye itam ci laa gën a defaraat sama toogaay, ndax ñu bari ñoo xamante ne bii man ak ñoom ñoo doon tëddandoo, di yeewoondoo, dëkkandoo ci génn kër. Ma jàppoon ne itam samay xarit lañ, lu nekk ma daj ko ci ñoom, lu ne ma defal leen ko, ndekete dëgg-dëgg booy wër samay ennemi ñooy samay ennemi. Wax ci topp kaak arrestation gi nga xamante ni bii am na Thioro Mandela, di ki nga xamante ne bii mooy soxnaas Maxu Mandela, te ñu arrêté ko ci wàllum topp ka. Thioro Mandela barki démb la woon anniversaire, ñu gis boroom këram di Maxu Mandela génn defal ko discours, discours bu daw yaram, discours boo xamante ne bi Sénégalais yëpp a ngi koy apprécier, Sénégalais yëpp ku ci nekk yaa ngi koy béggee. Thioro Mandela moom nga xamante ni bii dugg na ci kaso bi ci wàllum topp ka, bu fekkee ne ñenn itam ña ngay apprécier, bari yéene wuñ woon moom Thioro dugg ci boobule kaso. Marème Dial, Marème Dial la ñu nemmeeku ca Canada ga mu nekk. Marème Dial ma ngay génn di def ay sinab yoo xamante ne bi ci décortiquer aw yarama. Marème Dial pour la première fois ñu dégg ko mu ne man Marème dëgg-dëgg damaa mool, ndax itam li ma Yàlla jagleel ci wàllu poitrine, li ma Yàlla jagleel ci ginnaaw ak suñu borom ni mu def sama yaram, lii lee waral ne suñu borom seetaanuma benn yoon te itam bàyyiwuma. Marème Dial ma ngay décortiquer aw yaramam di wax rek forme généreuse yi nga xamante ne bi suñu borom jagleel na ko moom Marème Dial ci benn festival boo xamante ne bi ma ngi ca nekk fi mu nekk nii ca diwaanu Canada. Wax ci Cheikh Bara Niane, Cheikh Bara Niane mi fi génne woon ab sabre, sabre boo xamante ne bi daf ko donnoo woon ci ay waajuram, di wax rek ne dama koy teg ngir wan Sénégalais yi ne leen Ousmane Sonko jàmm rek lay am, jàmm lay am tey, jàmm lay am ëllëg, te itam réew mi kenn du ko taal, jàmm fiy sax tey te itam moo fiy sax ëllëg. Cheikh Bara Niane ña ngi ko seen ca Qatar, moom itam mu nar a def benn tournée internationale boo xamante ni bi nee na lenn rek ko waral ngir ñaan jàmm ci Sénégal ak ay liggéey yoo xamante ni bi daf koy def ngir jàmm delloo Sénégal, jàmm sax Sénégal ba fileeg élection yi. Li lay waral Cheikh Bara Niane ne dafay tukki ay tukki yoo xamante ni bi daf koy amal ci sous-région bi ak ca Maghreb, ci yenn réew yi nga xamante ni bi fépp fu mu fa dem liggéeyam fay liggéey, lenn rek ko waral jàmmi Sénégal sax baaba den. Waaye itam li nga xamante ni bi mooy jàmmi Ousmane Sonko, sëñ Bara Niane di ko garanti, di wax ne allah kulli al jàmm rek lay am moom leaderu Pastef bi. Wax ci keneen koo xamante ne bi ñu ngi koy woowee Zeus Farben. Zeus di ab tiktoker boo xamante ne bi ñëpp ràññee woon nañu ko. Zeus mi nga xamante ne bi daan na génn di def ay vidéo ci TikTok bi, daan ci reetaan loo ñëpp, moom la ñu jékki-jékki kenn gisatu ko, kenn déggatu ko lu mat atum Yàllaa ngi nii. Zeus moomu kenn xamul fan la ne, ay mbokkam jaaxle nañu ci moom, jaaxle nañu ndax itam gisatuñu ko, déggatuñu ko lu mat atum Yàlla. Ba tax na kii di yaayam joxe ab numéro téléphone am di ñaan rek képp koo xamante ne bi gis nga Zeus nga daal di contacter yaayam jooju. Yaayam jooju nga xamante ni bi fu mu nekk nii sonn na lool. Numéro téléphone ba moo di 77 292 07 79, 77 292 07 79, ngir ku gis seen doom jooju di Zeus Farben nga daal leen di man di contacter. Ñoom fi mu nekk nii jommi nañ lool te itam jaaxle nañ ñoom waa Kaolack ndangaan.
Deezertech, Deezertech. Vous êtes étudiant, élève ou professionnel. Vous souhaiterez acquérir ou développer des compétences dans les domaines de l'informatique, numérique ou digital. L'école Deezertech vous propose des formations accélérées, pratiques et qualifiantes de 3, 6 ou 9 mois avec des professionnels dans leur domaine. Nos modules: informatique bureautique, maintenance informatique, administration système et réseau, infographie audiovisuelle, développement web, marketing digital. Vous pouvez aussi apprendre la gestion de caisse, comptabilité et finance, secrétariat, assistant de direction et des cours d'anglais. Nous sommes à HLM Grand Yoff, à côté du collège Hyacinthe Thiandoum. Appelez-nous au 33 867 08 65. WhatsApp 77 170 81 81. Deezertech, des compétences qui vous servent.
Wally Ballago Seck le Ramdan.
Bu dem na kër waxi ma dem na dem sànni. Bu ñu kenn sonal ci aw ma billet, billet amul. Jëla jënd sa billet. Gars yi, bëgguma benn coow. Été lañ jëm, mois de juin, mu def tuuti tàng, xale yi def tuuti choc, góor yi def ay déchiré. Ma génn fu ma sàpp Ramadan ñëw ñu bëgg leen le 3 juin 2023. Yéen a ko doon laaj seen bés gi noonu. Dem leen ngeen jënd seen billet yi nag. Bëgguma benn coow, bëgguma coow. Ah,
Laa ilaaha illallaah, kenn mës ta gis lii. Ay Wally Ballago Seck, ñibbi nga sa dëkk.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.